Sociaux bi, kenn ki di Simil Problème, kenn ki di Khalifa rappeur. Tey yoon teg na leen loxo ba defeere nañu leen ci benn plainte boo xam ne Ref Sall moom moo ko déposé devant le procureur. Ci jàpp ay sos ñu ko sosaloon ci tàkk suuf bu am ci diggante Wally Seck. Te ñaar ñooñu, fu ñu leen dégg souvent, yow la ñuy défendre. Yow la ñuy safoo. En ce moment yu metti yi ci ñoom.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla teggil tiis bi. Donc loolu laa ci mën a sànni, comme que affaire yi dégg naa ne mi ngi ci loxo yoon, te ku ne xam ne ni dëkk boo gis rek dafa am ay njiit, dafa am ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Donc mi ngi ci loxo yoon. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd ba ñu delluwaat seen kër, parce que ñoom it am nañu njaboot, ñu delluwaat seen kër, Yàlla def ci ndox mu sedd quoi. Parce que nag kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Waaw, ruq bu tàng jër rek ba doo mën a nooy, kenn yéenewu ko kenn. Donc comme que justice mi ngi ciy def liggéeyam, je préfère bien ma neutre ci, parce que je suis mal placé. Boo ci waxee rek mën na am lu muy nduru. Non, pas neutre, pas neutre, parce que man yi may def peut-être du ci média laa koy waxee wala dara, mais maa ngi leen di ñaanal sama xol foofu ñu nekk, ñu génn fa, ñu delluwaat seen kër, parce que quoi qu'on puisse dire it, ay Sénégalais lañu. L'erreur est humaine. Parfois man mii damay def erreur, yow buur da ngay def erreur, caméraman bi day def erreur, Papa Gueye day def erreur, manager yeeg ku dul def erreur amut. Mais man buur, li ñu may waxal, man di ma ko saaga, mës nga gis artiste bu ñu koy saaga fii? Waaw, mais damay muñ rek, damay muñ. Mais xam nga tolluwaay bokkut. Am na ñoo xam mën nañu muñ, am ñoo xam ne mënuñu muñ. Man lu ma waay wax, baal naa la. Boo demee ba di ma ko wax, baal naa la. Man nit damay gis ci internet, TikTok, romb nit mu saaga ma ay ndey, waxal ma lu ko neex, ma génn sama buntu kër di dem, ñu daje, nga nuyu ma, ne ma ci loo ne, ma ne la maa ngi nii rek, yaay cool, waaye namu naa la, mbaa lépp jàmm? Man la waaye ça va, alhamdulilah, mais jox ma essence bokk. Ma ne nii oto bi jox la. Yenn saa ñi naan ñi nekk ci oto bi ñoo naan: mais yow da nga wér, yow wéroo wala kii, xanaa gisoo interview bi mu def? Ma ne ko déedéet, gis naa ko bu baax, gis naa ko bu baax a baax a baax a baax, mais sama yaakaar, seen yaakaar du tas mukk ci man. Li ñu may laaj bu fi nekkee, dama leen koy jox.
Yonent bi de nee na, sallallahu alayhi wa sallam, kuy tooñ du noppalu, waaye kuy fay wit
Doo noppalu. Barke Alxuraan, du benn yoon, du ñaari yoon. Du ma tudd ay tur. Nit def ma dara, ñu dox fii ci tali bi, wala ma génn sama soirée, nga dajeeg man, wala ñu daje fenn, nga laaj ma, ma yëkkati jox la. Booy ne ma noo amoo fulla wala lii, man leen billaay am naa fulla. Barke Alxuraanu karim, am naa fulla, parce que lii mënul ñàkk. Yàlla peut-être wax la ko nattoo ba mu génn ci internet bi waxal ma lii. Man Yàlla daf ma nattoo may joxe, te mi ngi may dimbali ba maa ngi liggéey. Boolewu, waaw, boolewu ma ci ñuy wax, ci ñuy liggéey la ma boole. Maa ngi koy sant Yàlla. Mais daal pour tënk daal, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd, parce que ñoom ñëpp ay frère lañu. Tey dërëm bi génnul gaal bi, Sénégal la ñu nekk. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ba ñu génn foofu dellu seen kër. Mais peut-être am na ci yenn wax yoo xam ni du ma ci mën a sori, parce que ay waxu frère la ak man ak ñoom. Bu ñu génnoon tey, li ma leen war a wax wala li ma leen war a conseiller wala li ma leen war a dolli, peut-être du ci caméra laa koy waxee. Mais que mu nekk ñoom ak ñeneen yëpp ay frère lañu, ay sœur lañu, ay mbokk lañu, ay jullit lañu. Nañu baalante, teg affaire yi ci suuf, kenn ku nekk wéyale sa liggéey, te yooyu bañ a amaat.